Lu toll ci 3615 ci ay embarcation yi nga xam ne contrôlé nañu ko ci atum 2021 bi. Sunu ay force de défense ak sécurité ñoom ñoo fa jaar. 2337 ci ay nit daan nañ leen ci interpellé. Lu toll ci 1500 ci ñi bëggoon a dem itam dakkal nañu ko yooyu lekk convoi. Mu mel ni kon ay chiffres la yu nga xam ne moo soxal xeex gu ni xeex wàllug mbëkk mi fii ci mim réew du Sénégal. Jamono ñu àddoo ngeen di teew nag, Sénégal am na bànqaas wu am solo mu muy xeexee boobu lekk phénomène, moo di comité interministériel wuy xeex wàllu immigration clandestine. Ni ki tey ci suba la ñu doon lancé seen ay activité ci teewaayu Younoussa Baldé.
Interministériel ñeel xeex mbëkk mi bokk na ci liggéeyam fexe ba jëmmal stratégie nationale soxol xeex bu kilifa yi di xeex immigration clandestine.
Les migrations irrégulières
Xeex mbëkk mi, communauté internationale yépp la concerné ngir ñaari mbir: benn bi ci lu soxol protection migrants yi, ci beneen fànn gi faw lëkkaloo am ci diggante réew yoo xam ne fa la migrants yi di jaar, waaye it ci réew yoo xam ne fa la migrants yi di dem. Mbëkk mi dafa concerné réew yooyu yépp.
Ce phénomène.
Ci atum 2021, force de défense ak sécurité yi jot nañu contrôler lu ëpp 3500 ci embarcation, lu ëpp 2300 nit ñi jot leen interpellé, 1500 tentative soxol ay départ ñu enrayé leen.
L'approche de la lutte contre l'immigration
Xeex bu ñuy xeex mbëkk mi warul yem ci approche sécurité rek, faw ñu gan koo yaatal, faw stratégie yi nekk stratégie yu yaatu lool. Looloo tax dañ ko war yaatal ci réew mi yépp.
Qui consistera en une territorialisation de la lutte.
Comité interministériel ñeel xeex mbëkk mi nag, 21 entité ñoo ko composé, 12 yi nekk ay ministère.
Younoussa Baldé, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Dañuy desandi ci boobu lekk cérémonie ak réaction ambassadrice bu Union européenne fii ci Dakar, Irène Mingasson. Moom nag rafetlu na bu baax a baax comité yees wi ñu tekk, ndax Sénégal dox na mu ne jéego gu am solo ci xeex lu jëm ci wàllu mbëkk mi. Ñu teelu ko.
Politique bu fort la nguuru Sénégal jël ak initiative bi di wone nii rek gouvernement bu Sénégal taxaw na temb ngir apporter ab réponse ci crise migratoire bu am ci Atlantique bi ci atum 2020. Monsieur le ministre, crise migratoire bi faat na ay nit ñu bëri. Ba ñu sukkandiku ci xayma yoo xam ne Organisation internationale pour la migration ñoo ko def, lu toll ci 800 nit ak lu teg faatu nañu ci atum 2020 bi ci mbëkk mi. Lu ëpp 40 ci ay gaal jot nañu àgg ci îles Canaries yi, mu amoon lu ëpp 2000 ci ay Sénégalais. Force de défense ak sécurité yi tamit jot nañu interpellé lu ëpp 10 ci ay looco yu amoon ay migrants clandestins.
Assane Seck, ñu commenté door ci chiffre yi nga xam ne daan nañu koy teg ci table bi ci atum 2021 bi, ci 3610 ci ay juróom embarcation yu ñu contrôlé. Ndax mën nañu wax ne réewum Sénégal kon tàbbi na dëggantaan ci xeexum mbëkk mi?
Waaye li ci ñàkk ci doomi aadama bari na de. Naataal yi mais baax na. Moo gën neen. Moo gën neen. Moi, je pense que fi ñu war a gën a liggéey, au-delà de jàpp beeg yëpp mu nekk lu bien, c'est au niveau de la prévention, de l'information ak sensibilisation. Nan la ñuy def ba motiver jeunes yi ci ñu bàyyi lii? Xam naa Mansour ak Ablaye dinañ ci ñëw, mais nan la ñuy def, nan la ñu war a def? La question, ce n'est plus d'empêcher les gens d'y aller, mais comment faire pour que ñu bañ a motiver wu pour loolu? Loolu nag da ngay rétropédaler, nga xool sa situation dëkk, xool lan moo tax nit ñi bëgg a dem. Lan moo tax nit ñi bëgg a fàq, bëgg a fëx. Am na lu tax. Boo résoudre problème boobu, mais géej gi après jaratul surveiller pour kuy dem, parce que en fait c'est un suicide, ça. C'est-à-dire suicide collectif la. Mais les gens vous diront: saway awma pexe. Lii fi sës ba ma toogee mu metti si man, dana gën a ñaaw. Ma bala ko gàcc balaa caag ma jéngu lu ma am jël. Du solution nag. Mais léeg-léeg ñenn ñuy wax lool. Nan la ñuy def ba loolu deñ? C'est ça le boulot. Il faut travailler en amont. Kii bis bu jot Mansour mii wax bay bis bu jot. Te solution la. Mais duñ ci dimbali nit ñi.
Mbay mi mu doon lu am solo. Xam naa mbay moom sax dinañ ci, waaye Hadj Mansour, ñu commenté ba léegi chiffres yi, 1500 ci lim bu ñu koy xayma ci ñun bëggoon a dem. Suñu force de sécurité ak défense yi itam ne ñett duñu ci dal, ndax itam liggéey bi day dem ba contrôle bi ñu teg ay loxo ñi nga xam ne bëggoon nañu dem.
Mu jéego yu am solo la quand même ci xeex ak immigration. Donc mënuñu lu dul rafetlu démarche yooyu nga xamante ne bi ñu ngi koy def. Mais Pa Assane dafa junj lu am solo loo xam ni dafa laaj nga dem au fond des choses.
C'est-à-dire dafa am ñetti secteurs yoo xam ni moom dong moo mën a retenir ay ndaw ci am réew, bu ku nekk am fooy tëstësee ba au moins li ëpp ci population bi mënal seen bopp, mënal ñi nekk ci seen ginnaaw. Muy pêche, géej gi yàqu na, muy élevage yàqu na, muy agriculture. Élevage bi sax moom moo xaw a tanee ne gum ci Sénégal, mais ci ñiy def élevage de luxe. Mais ñi def yenn élevage yi nekkoon ci àll bi, ñu ngi dund souffrance bi ñëpp dund. Ñetti secteurs yooyu, bépp réew boo xam ne da nga ko raté. Waa France fi mu nekk nii mu ngi am ay nit yoo xam ne ay éleveurs la ñu woon France. Maa ngi ko seetaan seen benn journal, nga xam ñu ngi waaj a retraité. Maintenant xale yi nga xam ne dañuy def école formation ci wàllu élevage, ñu ngi bëgg façon boobu ndax rentabilité bi ci am ak innovation yi ñu ci bëgg. Ba nga xam ne maintenant li ñuy am ci stagiaire mënatuñu leen a satisfaire, parce que ñoom état bi daf leen di dimbale ci ay subventions pour ñuy mën a fay seen stagiaire. Déjà am nañu ay relève te màggete guñu.
Motivation bi noonu.
Par contre fii nag ndaw yi ñooy bay ba noppi, ñu jaay leen kilo gerte 50 dërëm, ñu gàddu seen saak ñëw fi Dakar, ñu leen doo ko fi lale. Joxuñu leen machine bu ñu defee benn transformation. Boo ci góorgóorlu ba tege dege wala nga noflaay, ñun la doo ko fi jaayee parce que baaxul. Boo jaayee pa asan, ñun la da ngay jaay njëgu mbàpp jàpp la. Foo gisee baykat bu bay ñeenti weeram di jaay gerteem, gendarme mu dogale ko ne ko ki ngay jaay sañoo koo jaay. Loolu Sénégal dong la am.
Wàllu mbay désolé. Jagleel nañ ko xët bu yaatu sax, xam naa dinañ ci ñëw léegi. Hadj Mansour Ablaye Mbow, activité yi comité bi nga xam ne samp nañu ko, muy comité interministériel wuy xeex immigration clandestine bi, ndax mën nañ ne jéego la ci kaw ñu mën fi jëlee li ni mel?
Waaw, du fi gaaw jógee. Waaye itam teg nañu ay jéego yu am solo. Parce que itam bul fàtte ni Seydi Mohamed que ni lii nga xam ne moo di flux migratoire su wala soo bëggee crise migratoire, dafa nekk un phénomène mondial. Jamono ji tembe Union européenne mi ngi am jafe-jafe ak Biélorussie par rapport ak flux de migrants bi nga xam ne dankaloo nañu par ak frontière am diggante ak Pologne. Boo demee yeneen diwaan yi, traversée de la Manche diggante France ak Angleterre, am na jamono ji ay friction entre ñaari dëkk yooyu par rapport ak nombre de personnes yi nga xam ne ñu ngi tenté traverser Manche bi pour mën a dugg Angleterre. Kon c'est un phénomène mondial. Léegi nag ñun suñu wàllu dëkk, defe naa ni dëkk yooyu flux boobu boo ko gisee Iran, Irak la ñuy jógee wala Syrie wala yooyu, te dëkk yooyu Afghanistan, te dëkk yooyu dafa am ay guerre, dafa am ay problème. Yàlla defal nañu jàmm suñu dëkk. Donc solution yi dafa war a nekk des solutions endogènes d'abord avant d'être des solutions exogènes. Te loolu nag mooy le pari justement de l'investissement bi nguur war a def ci la jeunesse sénégalaise. Formation d'abord moo jiitu. Formation, ñu ngi wax emploi, waaye itam insister ci li nga xam moo di employabilité. Ñi ngi wax mbay, ñi ngi wax pêche, mais dama ne gis nga secteur artisanat surtout, li mu mën a engranger en matière de formation ba nga xam ne daañu am ay artisans de qualité yu mën a liggéey sur différents secteurs, parce que artisanat yaatu na. Defe naa ni bari na. Boobu jëlee itam secteur u mbay, secteur u élevage ak leneen ak leneen, li ñu si war a mën a liggéey bari na. Waaye itam li nga xam ne mooy l'économie numérique, maanaam wàllu xarala yu bees yi, li ñu si war a mën a liggéey yaatu na. Te def naa ne loolu yëpp bu ñu si defee gëstu, dina andi solution. Waaye man baax na ñu ne DAC, domaine agricole communautaire, waaye tërin wa ak nañ koy doxalee, defe naa ni des naa mat mu wala bokk mate ba nga xam ne daa mën a retenir suñu ay ndaw seen mbir dëkk. Waaye comité li ñu liggéey am na solo en collaboration ak l'Union européenne. Nañu gën a teg ay jéego, waaye itam nañu gën a proposer ay solutions durables par rapport ak suñuy ndaw ba ñu mën a toog Sénégal.
Très bien, yéen a ko doon wax wàllu mbay mi sànq ba léegi, ci la ñuy àddu ak campagne.